3 Years Jot Na. Démb ñu ngi doon am ndaje ak taskati xibaar yi. Su ko defee ñu dooree loolu ak suñuy xibaar tey ci kër gi. Now, a group calling itself 3 Years Jotna on Monday called the Coalition 2016 chairperson Fatoumata Jallow Tambajang to withdraw her statement of extending President Barrow's mandate to 5 years. The 8 months old movement has been pressurizing President Barrow to respect the 3-year term agreement with the coalition leaders and step down in December. The former vice president last week announced that after proper consultations with all stakeholders of the coalition, both home and abroad, have decided to extend the president mandate to 5 years. Let's have more in this report.
Members of 3 Years Jotna who have been pressurizing on President Barrow to step down this December, as agreed with the coalition leadership, have asked the coalition chairperson, Fatoumata Jallow Tambajang, to withdraw her statement of extending President Barrow's mandate from 3 to 5 years. At a press conference the group convened at the Semegajani Hall in Tallinding on Monday, member Haji Suwane said the team that the former vice president and the chairperson of the coalition 2016 went with to the president on Friday to extend his mandate to 5 years has no right to do so. He said the coalition members should have first held the proper consultations with Gambians before taking the decision to extend Mr. Barrow's mandate in office. He said they are maintaining their initial position and are calling on the president to honor his 3-year term and step aside in December as agreed with the coalition leaders. According to him, in 2016, Gambians voted not only to remove former President Jammeh, but also for system change, saying the coalition agreement has failed.
But we believe the aims and objectives of the coalition has all failed due to greedy, self-perpetuating, and unsatisfied leadership that today we are encountering. So Operation 3 Years Jotna is we, Operation 3 Years Jotna, we are Operation 3 Years Jotna, we are a body to hold leaders accountable for the promises and agreements they made to citizens.
He said President Barrow has also failed the Gambians in all his promises.
President Barrow said his government will be the most transparent government, but the government is the most corrupted government I have ever seen in history. Go to our national document, the most important one. How was it given? And why? Was it explained? No. The Banjul contract, the 35 million given, put, injected to his wife's account. We cry day and night. Was there any explanation up to date? No. President Barrow, I quoted him again, he is the most failed president has Gambians have ever seen. He said that he's a businessman. He is not a politician. He make us believe that he is content. But today we all realize that President Barrow is the most discontent president Gambia will ever enjoy so far.
On Friday, Fatoumata Jallow Tambajang announced the Coalition 2016 partners has agreed to extend President Barrow's mandate to 5 years. She said the decision followed 2 years of consultations with all stakeholders, both home and abroad, saying that was not solicited by the president. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
All right, there you go. That was the report on 3 Years Jotna's, of course, press conference yesterday at the BO Sema Gajani Hall in Latrikunda. Now, Mam Jibi, ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci report bi ñoo ko seetandoor démba. 3 Years Jotna woote ndaje tase taskati xibaar yi, wax li nga xamante ne mooy seen taxawaay, surtout nag ci li nga xamante ne mooy bu yàggul xam nga ne Fatoumata Jallow Tambajang moom mi nga xamante ne moom mooy chairperson bu Coalition 2016, am ñi mu àndaloon ci yenn si parti dem State House. Gannaaw loolu nag ñu wane ne ñoom nangu nañ pour dal di extend li nga xamante ne mooy mandate président bi from 3 to 5 years. Ñii nag 3 Years Jotna nee nañ loolu ànduñ ci, te ñu ngi woote vice président ba woon mu dal di génn ci li nga xamante ne mooy ci kàddu googu noonu. Ndax nga déggee li nga xamante ne mooy kàddu yi mu wax ci story boobu?
Waaw, nekk na lu am solo ndax 3 Years Jotna, gis nañ comme niñ ko waxee ci bataaxal bi, 8 weer ci ginnaaw lan taxaw di fàttali njiitu réew mi mu dëggal kàddu yi nga xam ne dige la woon ci askan wi ba muy soxla li nga xam ne moo nekk toogo bi, àndoon ci ak ñu takku. Ñoo ñëpp nag jàpp nañ ne tey ñoom ñoo nekk ci ginnaaw naka la ñuy def ba sottal taxawaay bi nga xamee ne moo mottali benn njiitu réew mi dëggal 3 at yi, ñaar mu continuer 5 at yi nga xamee ne mooy mébétam. Segam moom moo taxaw gaaral ay kàddum ne dina toog ba 21. Te firnde yi li tax mu wax ko mooy dafa sukkandiku ci constitution réew mi, muy loi bi nga xamee ne moo ŋànk réew mi. Tey buñ gisee, comme ni nga ko waxee, coalition bi, ki doonoon seen chairman, nekkoon former vice president bi, Adja Fatoumata Jallow Tambajang, gaaral ay kàddum ci aljuma ndaje liñ gis ne ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci coalition bi, ñoom ñoo dajee ak njiitu réew mi, waxtaan ci seen biir. Ñoom ñi ne fas nañ yéene jiital ko, gunge ko mu mottali 5 at yi. Ba tey ñi nga xam ne ñoo taxawoon li nga xam ne moom moo nekk 3 years jot na bi, wane nañ ñoom ñu ngi feddali seen taxawaay, wane ne 3 at yi nga xam ne moom lañ dëggal ci seen kaddu, te njiit réew mi moo ko waxoon, te bokkoon na ci nuñ déggee ci njiit réew mi mu wax ci niñ déggee ki gaaral kàddum di Hajji, wane na ne njiit réew mi daf ne woon transparency lay indi. Waaye wane na ci kàddum ne njiit réew mi bokk na ci lajjam ci doxalinu nguuram ak taxawaayam, ba mu indi yenn màndarga ci firnde yu nga xam ne jàpp na ne doxalin bi ci taxawaay ba loola méngoowul ak gis-gisam, ba mu tudd yu mel noonu, lu mel ni Banjul project bi, lu mel ni 35 millions yu ñu fi doon tuumal soxnay njiitu réew mi, ak yeneen yu nga xamee ne jàpp na ci taxawaayam, ak lu mel ni ID card bi bu ñu ne 300, 450 dalasi lañ koy jaayee, ak yu jëm ci yooyu yëpp, mu ngi ciy indi ay leeral, wane na ne loola tax na ñoom jàpp nañ ne njiitu réew mi moo gën a lajj ci mboolem ñi mut a jiite réew mi. Kon loola moo taxawu dëggal ñoom seen kàddu ne 3 at yi dañuy sukkandiku ci loola.
Waaw, ci loolu sax doguma la, parce que ñoom ñu ngi wax ne ñu ngi seen taxawaay bu njëkk ci lañ taxaw ba léegi.
Moom la ñuy dëggal.
Ci loolu la ñu dëggal. Waaye buñ gisee ne coalition members yi, ñenn na ci ñoom dem nee nañ ànd nañ ak President Barrow léegi mu nekk 5 years, coow li bari na, 5 ak 3 years. Est-ce que foog loo ne tamit xëj na taxaw seetlu waxtaan bi nit ñi bu ñoo wax ba léegi loolu mun naa am, because December soriwul te ñii ba léegi ñu ngi pare pour génn December ci li nga xamante ne mooy génn fesal seen ñàkk ànd ci loolu extension bi. Tax na sax ñu ngi woote well before that, day wax ne statement bi nga xamante ne Fatoumata wax na ko, na ci dellu ci kàddu yooyu. Loolu tamit foogloo ne est-ce que dara war na cee mën a am?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am rek, Saafara mun na cee juddu. Saafara si li koy jur rek mooy nanu waxtaan seen biir. Waxtaan bi seen biir mooy coalition bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon, amoon benn mébét ba gaaraloon kaddu gëmal askan wi ne 3 at la ñuy jiite réew mi, coppi li nga xam ne mooy luwaay ak yu jëm ci yooya. Bu dee ñenn ci ñi bokkoon ci taxawaay booba ñoo taxaw di leen fàttali loola, amaanaa am naa gis-gis njort ne buñ waxtaanee ci seen biir, diisoo, xool lan moo nekk aim and objective biñ jàpp moo mën a indi stability ak peace ci biir réew mi, ñoom ñëpp war nañoo méngoo ci benn gis-gis boobu ndax réew mi am jàmm ak salaam. Loola mooy yitteeb jàpp naa ñi taxaw 3 years bi. Loolu mooy yitteeb ñi taxaw ne dañuy dooleel njiitu réew mi ci 3 at, ndax jàmmi réew mi rek mooy li ñor ñëpp. Te loola li koy sottal mooy nanu diisoo. Ndax liñ jàpp ci ne lay sottal former vice président bi mu dajale mbooloo mooma noona tamit waroon naa mun a def noona ba dajee ak ñi nga xam ne ñooy taxaw 3 years bi, ñu xool naka lañ mun a dialoguer seen biir ba diisoo am ci, saafara mun a juddu ci lii ba ñoom ñëpp ñu bokk benn objectif ak lu munta xew. Loolu rek mooy li ñuy séntu ne moo waroon a nekk taxawaay bi ci issue bi, Amadou.
All right, there you go. Loolu la rek, 3 years jot na, 5 years, coow li bari na. Dégg ngeen li nga xamante ne mooy mbir mi nu mu demee. Su ko defee mu ngi noonu, ku ne ak sa gis-gis ak sa jàngat, comme ni nga koy waxee saa su ne, démocratie la. Mu ngi noonu.